Aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara, di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom dolli ko yàgg lool te wéral ko. Waaye di ziar baax tey ñaanal liggéeyaa konam ba Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, di ñaan suñ borom dolli ko yàgg lool te wéral ko, di ziar mboolem njabootug Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Comme ni ngeen ko gisee rek, tey la juróom-ñaari fan dëppoo ko le 18 mars 2024, ñu ñëw fii nga xam ne tey mooy Touba Palene. Fii ñu taxaw nag, gis ngeen suñ ginnaaw njoowaan gi, fii mooy kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, fii mooy pencum Palene. Serigne Cheikh Fall Mbawar di ko ñaanal baax suñu borom dolli ko fee yàggal lool te wéral ko. Toog jotaayu Serigne Aliou Fall Mbawar, Serigne Aliou Fall Mbawar di jàmbaari Maam Cheikh Ibrahima Fall joo xam ne ñëpp xam nañ ko ci liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu jóge fi Serigne Cheikh Fall Mbawar taxawu ndog yi ba waxtu wii nii tey ñuy wax ak yéen, waaye tamit ànd koog mboolem njabootu Serigne Aliou Fall Mbawar gépp. Niñ ko baaxoo def ci mboolem buntu kër yëpp weeru koor gi, ñuy fas yéenee ànd ak yéen ci mboolem buntu kër Maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñuy toggee ndogo li. Comme niñ ko waxee rek, ndogo yi ndigal la lu Maam Cheikh Ibrahima Fall jotoon ci Serigne Touba. Loolu moo war a mboolem buntu kër Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp di ko taxawu ci fii ak ci feneen. Mel na ne Njaareem dañ koy taxawu, waaye Daaru Xafoor dañ koy taxawu, waaye fépp foo xamante ne njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi fa rek, ñi ngi taxaw ndogo yi. Kon noonu la ñuy ànd ak suñ caméraman yi, ñu dugg ci biir xool liggéey bi, xool waañ bi, waaye jël kàddu yi nga xam ne mooy jóge ci sëriñ bi, àndaat ak yéen toppal leen convoi bi ba keroog ñu koy jébbale sëriñ bi. Bu ngeen ñu toppee ñu dugg ci biir, bismillah.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ngeen ko gisee rek, ñoo ngi fii ci waañu Serigne Cheikh Fall Mbawar, di ko ñaanal baax suñ borom dolli ko fee yàggal lool te wéral ko. Waaye di siyaar baax tey ñaanal mboolem njaboot gi yëpp rek. Ñu ñëw ci waañ wi di siyaar soxna Fama Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñu waañ wi, waaye ñu taxaw ak ñi nga xamante ni ñoom la jëwrine, muy soxna Asu Diallo. Soxna Asu, waañ wi di waañu kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, at mu jot mel na ne mbir yi day yokku, waaye mel na ne da ngeen am organisation boo xam ne saa yu ngeen xëyee ci ngeen di nekk ba waxtu yi di ndogu yi di war a dem ci kër Serigne ba. Nan ngeen taxawee wàllum taxawaay ki ndogo yooyu?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa waañ wi yëpp, di ñaanal sëñ Cheikh Fall Mbawar mu yàgg fi lool, yàlla na yàlla dund ay ati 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 at bañ koy weer di weer yi. Di ñaanal mboolem ko ma bokkal waañ wi rek, ñu ñaan gudd fan ko ànd ko wér ko wérle, ñu ñëpp ñu fekke ko. Di ñaanal Soxna Fama Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ, ñu ànd ak moom liggéey bi boobu ba tey moom la ñu àndal di liggéey, at mu jot la ñuy àndal di ko ñaanal moom it gudd fan ko ànd ak wér. Maa ngi ñaanal ñëpp, bàyyiwuma kenn rek, mboolem ku ma nekk waañ wi rek maa ngi lay ñaanal, di la sant di la gërëm. Jiit nag dafa metti, waaw, fii da am nu muy doxee, waañu ko sëñ Cheikh Fall Mbawar daa am nu muy doxee, ay pëccoxoo amu fi. Saa yu ñu xëyee si ay axe lañ koy teg, suñu xëyee li ñu war a def dinañ ko def, dinañ dem génn ji li ñuy togg andi ko fi, andi pombiteer yi jëli ko sa biir kër ga andi ko si waañ wi. Heure la ñu am, heure la ñuy taal, heure la ñuy yekk, heure la ñuy yanu it.
Ban heure ngeen a xëy si fii?
Fii 9 heures lañ fi xëy si, 9 heures 10 heures. Waaw.
Bu ngeen ñëwee lu ngeen di njëkk a def?
Bu ñëwee dañuy njëkk a dem génn ji pombiteer bi ak soble bi, ñëw xolli, génn suñuy bagage, raxas ci néeg yëpp, bale ba mu set. Loolu ñuy njëkk a def bu ñu xëysee.
Mu mel ne ni ngeen àndandoo mobilisé wu ngir fas yéene taxaw weeru koor gi ba mu jeex, daaw noonu ngeen ko defee woon.
Waaw, noonu lañ ko defee woon kay, at mu jot moom lañ koy def. Ni ñu mobilisé woo, boo xoolee rek déguisement yi rek ni mu demee rek, noonu mooy suñu mobilisation. Loolu moom amul sax ñu mën si laal laaj dara, laaj la si leeral dara, sa bët rek moo lay may.
Ndogo yi mën nañoo xam ban xeetu ñam lay doon?
Tufe lay doon, yàpp ak pomme de terre ak soble, moom la ñuy togg.
Ki gën li gën lañ koy jox, maa mel na ne da ngeen koy defar ba mu baax ba neex ngeen doog ko yóbbu.
Waaw, dañ koy defar ba mu baax kay, ba mu neex ñu doog koo yóbbu. Xam nga lu neex moom la ñuy yóbbu, waaye lu naqari xam nga kenn yóbbuwu ko.
Ñuy dégg ñu naan ndogo yi dañ ko togg ba mu yegg te duñ ci ñam.
Dëgg la te am na kay, nan ko togg ba mu egg te kenn du ko ñam, du xam luñ saf, ndax dañuy xëy si qualité si quantité lañ koy teg. Ndax
premier jour ba ngeen ni programme bi li ngeen ci war a def.
Waaw, premier Waaw, premier jour bu ñu egsee ba war a taal, bu ñuy ñam xorom, su sama loxo bi laay natt, moom laa koy xam toujours, moom laay natt.
ci des yëpp ci premier jour.
Même bu dee damay absenté si waañ wi seet ñi ma fi bàyyi, dinaa ko wax li may xorom, day natt loxoom, moom lañ ciy def. Bu dee ndawal gi dañuy kaata, buñ kaatee ba bu daggee ñu xam ne ñor na.
Lan ngay soññiwaat soxna yi nga seqal liggéey bi?
Ah, xanaa di leen gën a ñaax rek, te xam ne liggéey Serap Fall moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Te ñoo ngi liggéeyal koo xam ne ku mat a liggéeyal la, ku mel ne sëñ Cheikh Fall Mbawar, moom ku ko liggéeyal mu fay la. Te moom rek mooy suñu, moom mooy suñu lépp rek. Te ma ñu ngi fas yéene ànd ak moom di liggéey rek, di wéy si ndigalam te moytu tereem.
Fi ne fu ndogo yi toll fi ne?
Fi ne dañoo toll ni sóor si ndawal ni. Dañoo rosi, sóoraguñ soble, dañoo rosi. Dañuy togg ndawal gi ba mu ñor, ñu doog koo def, soo doog a sóor soble yi. Waaw, moom lañ toll.
Ko gis rek, ñoo ngi ba léegi ci waañ wi, ñu toog ak suñu maam Soxna Awa Ndiaye. Soxna Awa Ndiaye fekke mu sëñ Moussa Fall, moom nag fekk na lu bëree bëri ci taarixu ndogu yi nga xamante ni moom la ñuy togg. Ñu fekk ko tey ci waañu Serigne Cheikh Fall Mbawar. Soxna Awa, lan nga fàttaliku tuuti ci nekkuk Serigne Aliou Fall Mbawar ak ndogu yi ñuy togg?
Man de ndogu yi kañ laa ko tàmbalee togg? Sëñ Mor Talla Fall toggal naa ko ñetti ndogu. Mook sëñ Aliou Fall Mbawar ñoo bokk wenn waajur, ndey ak baay. Ba boobaak tey nag man maa ngi fii togg di fi yàq. Muy at ma nga xamee ne sëñ Moustapha Fall ki doonoon xalifa Cheikh Ibra Fall dem na Touba, ba suñu jonni tey maa ngi ci ndogu yi man, waaw.
Nan ngeen ko daan toggee bu njëkk?
Nan ko daan toggee, dañ daan def bu ñu xëyee, boobam ndox daa jafe, ñu dem buntu kër sëñ Fallu, ku ne yenu fa yaar dem ñu sotti ko ci ndogu yi, nga door a root yóbbu sa kër. Di ñu taajal nu pepp mi ñuy soq, taajal nu saaku kemb ak saaku sëb, ñuuru ko ci nuy mag yi nga xam ni saaku pepp beeg bu sëb bi ak yëpp ci biir ci yaari ci lañu koy séddale. Loolu de fekk naa ko ci Cheikh Mor Talla Fall Karaman, magi sëñ Aliou Fall Mbawar.
Ngay gis soxna yi ni ñuy mel ci waañ bi ak bu njëkk seen waañ nu meloon?
Bokkuñu, ndax dañoo tollowul ay jamono. Ñun booba lu neex lan daan togg, waaye nag boobaat mbooloo mi tul nii ci la ma fekke, ndax man duma ci wax lu ma xamul, waaw.
Lan nga nu mën a baaxee tuuti ci sëñ Aliou Fall Mbawar?
Xanaa muy saab sëriñ di saab xarit, loolu da xam naa ko ci moom. Di saab sëriñ di saab xarit, di magi saab sëriñ, bëgg ko loolu, gëm ko loolu, garab bu mu naan moo ko ko wutali. Loolu de fekke naa ko, te sañ naa ko wax fii. Man sama borom kër su garab bu sëñ Aliou Fall mu sa soxla moo ko wuti.
Lan la soxna yi ñi fi mujj mën a roy ci ñi fi jiitu?
Bëgg lu baax, bañ lu bon rek. Man de ku ma ci déggal dangay bëgg lu baax te bañ lu bon faaw. Loolu de laa ci xam, fu ma nag keneen, waaw.
Jamono yi ngeen koy togg xawoon naa booba jamono yooyu jumtukaay yi am léegi amutoon.
Booba amut. Booba bu ñu togg seen ndogu dañuy ay loo njëlli, ku ko aaye ñett a koy aaye, bokk soq bokk woli, ndax booba machine amut. Booba am machine amul. Su ñett ñu aaye tey, bu ëllëgee ñett topp te aaye. Loolu da leen fi nekkoon ci jamono sëñ Mor Talla Fall, waaw. Loolu de.
Booba ndogu yi lu mu daan doon?
Ndogu yi booba ni ma ceeb la ñuy def ak yàpp. Bu ñu xëyee dañuy rey aw nag, rey ay xar, ñu taal togg, waaw.
Nii ñu koy yanoo di ko yóbboo, noonu lañ ko daan defee.
Ni ñu ko yanoo di ko yóbboo, noonu lañ ko daa defee, te kenn du ci mos dara booba it.
Kenn du ci mos dara.
Déedéet.
Ñi koy togg duñ mos dara.
Ba tey ci nu nekk, ba tey ni ko ñun ñi koy togg duñ ko mos.
Xorom sax benn yoon lañ koy mos.
Ma nga nee de, duñ ko mos de. Loolu de maa la ko ci wax.
Jàmbaar ji sëñ Cheikh Fall Mbawar, lan ngay wax ci moom?
Sëñ Cheikh Fall Mbawar di jàmbaar, di sama doom, saa dooma, yaayam laa. Ba muy am 6 at laa dëkk nag moom ba nu gën. Loolu yàgg na, du tey.
Jërëjëf maam.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek, ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, fii ci waañ bi. Waañ bi ñu taxaw nag mooy waañ bi nga xam ne fi la ñuy taxawoo super bi. Ñuy siyaar baax tey ñaanal bàjjen soxna suñu bàjjen Njaxat Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke, di ñaan suñu borom gën koo kàttanal, dooleel ko ba mu mottali yéene ji mu am ci liggéey bi. Bàjjen, ñu ñëw fii tey ci waañ bi fekk si la fi ak ñi nga àndal liggéey bi. Mu mel ne super bi at mu jot yéen a koy taxawu, waaye ci sa ndigal, waaye ci ndigalu Sëñ Cheikh Fall Mbawar. Soxna Asu Ñang mii nga xam ne ci ñi ànd ak bàjjen la bokk, ngir leeral ñu tuuti rek ci taxawaay bi nga xam ne ànd ngeen ko bàjjen ba taxawal super bi nga xamante ni tey mel ne taarix la ci yoon wi.
Asalaamaaleykum yéen waa Lamp Fall, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér. Du ko ñaanal Sëriñ Cheikh Fall Mbawar, yàlla na fi yàgg te wér. Du ko ñaanal suñu bàjjan soxna Njaxal Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ànd bi ñu ànd ak moom si liggéey Cheikh Ibra bi, ñu ngi ko ànd ak moom si suñu waajur soxna Seynabou Fall. Ñu fekk ko si waañ bi, ànd ak moom liggéey bi, muy suñuy waajur yoo xam ne teete nañ ñu si kër gi, boole ñoo soxna si tedd si ñu topp si ginnaaw mi soxna Njaxal Mbàkke. Suñu waajur laa fekk si waañ muy yaa Seynabou Fall, muy jëwriñu waañ bi. Yàlla dogal ni li si bari mag xaw a jege, mu soññ sant ñu soññe bi ñu nekk si ginnaaw soxna si tedd di fas seen ànd ak moom liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Cheikh Ibra si ndogu yi waaw.
Lan nga déggee ci sa waajur woowu, ci taxawaay bi nga xam ne daan nañ ko taxaw super bi, li ko tàmbalee ci jamono Seydina Aliou ba tey Sëñ Cheikh Fall Mbawar?
Waaw, damay faral di dégg mu naan jamono Seydina Aliou ba tey ak Serigne Cheikh Fall Mbawar mi ko joxoon liggéey bi, bu ñuy ñëw si ndogu yi na ñuy sellal, di set, di jàpp, di sellal liggéey bi. Ne danaan toujours bu ngeen nekkee ay soxna sax seen xaw a soppeeku, bu leen jege kasloor bi, ndax am solo gu mu am solo ngir bëgg mi bëgg ñu liggéeyal Cheikh Ibra, ñu du ko sellal, du ko setal. Soxna Njaxat mi nga xam ne tamit moo ne suñu bàjjen, doon suñu jëwriñ si kër gi, moom tamit sellal ko ak taalibe, loolu la ñuy àndee moom liggéey bi, ndax si loolu la ñuy teete. Super bi daal buñ sañoon dañ si nekk nekk woo xam ne nekkin wu sell wu am solo la, ba ñun koy jur ñu xam ne cër ba leen war a jox delloo na leen ko ngir jëmmi Cheikh Ibra. Ñu nekk ànd ak ñoom si liggéey bi di liggéeyal Cheikh Ibra. Si jamonoy sëñ Cheikh Fall Mbawar nag laa fekk si lu bari, waaye boobaak léegi ni ma gisee muy doxee, dañuy ñaan fanu gudd ak wér rek, te xam ne luñ si gis daal dal na suñu xel, ndax liggéey bi sell na, set na, soxna si tedd si teete nañu si ba ñoo ngi si loolu waaw.
Nan ngeen àndee ak bàjjen liggéey bi? Mel na ne yéen a ànd liggéey bi boobu ba léegi.
Waaw, ñoo ànd liggéey boobu ba léegi, ndax moom toogul ne taalibe yi nekk leen si. Soxna si bu xëyee mi ngi si waañ wi di liggéeyal Cheikh Ibra si liggéey bi si jëmmi Serigne Cheikh Fall Mbawar. Su xëyee mi ngi ànd ak ñun si liggéey bi, mi ngi ñëw dina wan liggéey bi nu war a sellee si xoolum pomme de terre bi ak defar ginaar yi, liggéey bu mucc ay buñ koy def. Bu dee mis yi tamit liggéey bu mucc ay buñ koy def, du ko ànd ak moom si liggéey bi. Jamono yi Serigne Cheikh Fall Mbawar ak léegi daal nga xam ne fi laa fekk suñu waajur bu jigéen soxna Seyda bu yor waañ wi, nam ko yoree ba léegi daal dara soppeekoo gu si, ndax ñu boobu ba tey mi ngi sell di mel ni ñu ko bëggee, ñoo ngi koy defee noonu waaw.
Super bi mën nañoo xam lan lay doon?
Waaw, super bi day doon ay ginaar, doon ñaar super, ndax da daan doon benn, léegi nag danoo gën a yokk doole super bi mu doon léegi ñaar. Da yenn saa ñu def ay gàtt, lii ñu misi ko, lii ñu def ko ay ginaar. Nu mu dikkee daal di ay xar wala ay ginaar, dinañ ko liggéey noonu ba mu sell, ñu jébbal ko ki ñu ko war a jébbal.
Bu ngeen xëyee ban heure ngeen di ñëw ci super bi?
Super bi bu ñu xëyee dañuy def 8 heures, ñu bari dinañ ñëw ngir commencer liggéey bi, ndax ñi si bari balaa 11 heures dinañ xolli lu lépp pomme de terre bi, xolli soble si, defar ko, raxas ko raxas bu sell, defar ginaar yi defar bu sell bu mucc ayib, defar xar yi tamit defar bu sell bu mucc ayib. Nga xam ne balaa midi dinañ fas yéenee taal heure yi ngeen ñu fekk ni tembe avant ni añ liggéey nañ ko liggéey bi jaar yoon ba teggi ko waaw.
Kon lan ngay soññiwaat mbokki soxna yi nga àndal liggéey bi? Mel na ne weer wi day doog a tàmbali.
Waaw, day doog a tàmbali ak Baye Fall moom heure bu xëyee liggéey baa ngi si kanamam. Boobaak léegi avant koor gi di ñëw ba léegi Jàpp nañ ñoom chaque jour ñun ñu ngi si koor gi, ndax sëñ Cheikh Fall Mbawar añi àjjuma yi ku ne dégg na ko, weer wu ne mi ngi togg du yóbbu si jumaa ja, di liggéeyal maam Cheikh Ibra, di ngéntewaat jumaa ji. Kon ñun miin nañ waañ si ëttub soxna Njaxat bii, miin nañ waañ si kër Serigne Cheikh Fall Mbawar. Fekkoon nañ nag ñu nekk si ñoom ñii tamit nii lañ ko àndeek ñun, kenn du arrière, kenn du randu, kenn du puus tànk cin li parewul ban jébbal ko yóbbu ko fi ñu ko war a yóbbu. Nii lañ koy àndee di ko liggéey liggéey bu set, suñ paree fu ñu nekk dañ koy sellal ba mu set ngir bu subaak bu ndikkee mën a nekkaat si liggéey bi. Nii rek lañ koy àndee.
Fu ngeen toll fi ne yéen a ngi waajal muur?
Waaw, fu ne nii ñu ngi waajal nii yekk, si yekk daal lan toll nii. Soxna si tedd si daal la ñuy déglu, su nee yekk leen rek moom mooy yekk, ñun ñu topp si ginnaawam di ko jàppale si yekk bi waaw.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mbokk yi, kon jërë ngeen jëf rek. Ba léegi rek ñoo ngi fii ci kër Serigne Aliou Fall Mbawar, kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, di ñaan suñu borom dolli ko fee yàggal lool te wéral ko. Boobu ba léegi rek ñu ngi ci liggéey bi comme niñ koy taxawoo ci mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Année bu jot nag ni ñu ko daan defee bu ñu ñëwee Serigne bi, xam ngeen ne Serigne maam Ibra Fall mi ma bokk ci leeru Serigne bi, waaye di jàmbaar lool ci yoonu maama bi, di ci liggéey liggéey bu am solo it. Chaque année ñu ko fiy fekk, Serigne bi di ñu booleeg moom. Sëñ maam Ibra, ginnaaw bi ñu la ziar bu baax ci weeru koor gi, di la ñaanal kàddu yoo xamante ne dina jëm ci taxawaay bi nga xamante ni njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina ñi ngi koy am weeru koor gu jot, mu mel ni ndigal la ci ñoom.
Ok, jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana muhammadin il haadi al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa xadimi xadimihi almuridul akbar maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin, wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi yaqin, wa baadu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi déglu ak dinu seetaan, moo ngi leen di ziar bu baax, di jiital ci sunub nuyoo ak sunub siyaar Cheikh Mamadul Muntaxa ak jëwriñam ju tedd ja sëriñ Amdi Moustapha Fall moom Cheikh Amadou Mbenda. Moom lañu siyaare itam sëriñ Cheikh Fall Mbawar mi toogee jataayub sëriñ Alioune Fall Mbawar, te tey jii ñuy àddoo fii ci ëttam, waaye penc fii ci pencum Touba Fall di am pencam di ab ëttam. Di nuyu bu baax tey siyaare Di am mbégte itam waxtu wu nekk ci teewaay boo xam ne yéen a ngi koy teew di ànd ak noonu ci liggéey bi, ci yaatal ko ak tasaare ko ba kenn ku nekk jot ci, waaye kenn ku nekkit man cee xamee, waaye kenn ku nekkit man cee jariñu. Li nga wax ci sa njëlbeenu wax rek, xam naa ci la ñuy dellu si ci sa njëlbeenu kàddu, muy ni ñuy taxawee ci ndogu yi te muy ndigalal Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal li nag mooy dafay ndigal lu bàyyeekoo ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ñëw ci jëwrinam ju tedd ja Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ndax ku nekk xam na ne ndogu yi bu mbir daanaka bu demee ba am 100 at yu topp rek, mbiram daanaka lu sax la, lu nu war a mën a leeral ci tënk la. Ndax wax maa ngi wax ne ndogu yi daanaka mi ngi tàmbali ci 1912, ci at mi nga xam ne ci la Serigne Touba Khadimal Moustapha ku tedd ki ñëw njaareem. Looloo tax mu naan raamu machiri ila Njurbel la daa lachachine. Lachache boobu la ñëw njaareem, ci la bind ab lettre nag yónnee ko jëwrinam ji Cheikh Ibrahima Fall. Booba ku tedd ki Cheikh Ibrahima Fall mi ngi Thiès. Foofu nag ay werante yu bari am na, ñii ne ñi ngi njëkk a toggee njaareem, ñii ne faneen, waaye li wér te wóor mooy Thiès la. Ndax diggante kër Cheikh gi nga xam ne fa la Cheikh Ibrahima Fall nekkoon ak fii nga xam ne mooy kër gu mag ci njaareem, defe naa ne jërul luyee ak saxaar. Kon jóge fu sori te demuwaay jafe moo ko sababoon. Sabab boobu nag mooy xamle ne kon ndogu yi ñu ngi ko njëkk a toggee Thiès en 1912 bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na, ñu def ko résidence surveillée à Diourbel. Li koy firndeel it mooy booba Cheikh Ibrahima Fall dafa def contrat ak genn kërug saxaar, kërug transport bu ñuy wax chemin de fer. Mu defoon nag moom contrat ci saxaar gu ñuy wax régulier. Régulier googu nag moo daan def waxtu wu ñam yii Cheikh Ibrahima Fall daan defal ku tedd ki sottee, Baay Fall yi ànd ak moom yeb ko ci saxaar googu. Bu ñu sikkaree ba gaarub njaareem, ñu yanu dab yi nag wuteeg moom kër gu mag. Ci ndigal loolu, fonk gi ko sëriñ bi fonk ak xam dayo gi mu xam dayo liggéey boobu, sababoon na waxtu wu masaan dégg Baay Faal yi sikkar rek day génn gàttandu leen ba ci buntu bu ndaw bi ba dalal leen door a dellu. Kon liggéey la bopp Sëriñ Tuubaa ko digle woon, digaloon ko Cheikh Ibrahima Fall, na mu ko daan waxee ne ki ñu daan ki ñuy digal digal nañu. Bi mu ko yónnee lettre boobu nag ca Thiès, wax nañu ne Cheikh Ibrahima Fall daa wax ne sëriñ bi day wax na ne day am gan, nañ ko gàttandal gan gi, waaye nañ ko gungeel gan gi, nañ ko ganaleel gan gi, nañ ko gunge. Bi ñu waxee loolu ci la mag ñi ne de kon xam naa sorofa uy la, ndax sëriñ bi moom ni mu fonke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njabootam moo sabab yaatalub gàttandu bi ak yaatalub ganale gi ak yaatalub gunge gi. Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moo gën a dégg ñëpp sëriñ bi wax leen ne sëriñ bi de moom waxut gan yi ngeen di wax, sëriñ bi li muy wax mooy weeru koor. Daa di teen ab diir siggi, daa di wax ne weer wi kat tey la seenu bu njëkk, waaye doom na ngeen xam ne du feeñ tey, ndax ma nga ñaareelu asamaan. Kon ñiy werante naan weer wi feeñ naag feeñut ak gis nañ ko ca nangam, ki ko xam ci ñaareelu asamaan moom werante wut ci aw weer. Daa di wax ne du feeñ tey, suba lay feeñ, kon gannaaw suba mooy benn panub koor. Daa ne ko woor ba mu jeex loo ci amee, ñu ne ko Faal mën nga cee amee weeru koor wu Yàlla nangu. Mu ne bu ko dënguwut nag, ñu ne tekk. Mu ne Ibra Faal xeeb na loolu moog waa këram. Sëñ Bàmba nee na liggéey bii mu may liggéeyloo, képp ku ci defub tànk mbaab su mbaab dërëm mbaa bu rëy, dana ci ràmm sa juróom-ñaari maam, donte mu mësuñoo jëfal Yàlla dara. Loolu nag mag ñëpp kenn ku nekk def ca lam cey def lépp. Mu wëlbatiku ne weer wii de am naa ci lu ci kenn mës la am, ndax gannaaw ku ko woor ba mu jeex weeru te Yàlla nangu ko weer ngay am. Ibra Faal ak waa këram xeeb nañ loolu. Sëñ Bàmba nee na maag ñi ànd di def ndogoom yii defal nañu ci weer wi saay bis bu ñu xëyee togg ndog yi, defal nañu weeru koor wu Yàlla nangu. Loolu nag dafay mel ne weer wi daa indaale xeet yu mel noonu, ndax inna anzalnahu fi laylatul xadar wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayrun min alfi shahri. Gannaaw sunu boroom moo sàkk genn guddi ci weer wi, def ci guddi goo ci bis yi, def ci guddi goo xam ne moo gën junni weer, bu ci tànneeb jaamam defal ko ci loo xam ne bis bu ne am na weeru Yàlla nangu. Defe naa ne jaam bi tële tey ngortu tey tayel ci loolu la, waaye Yàlla moom Am na lépp. Loolu itam moo sababoon Cheikh Ibra Fall di ko def, di ko def ba 1930 bi mu fi bàyyee ko. It li mu daan faral di digle ci jëfal sëñ Bàmba mooy ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusahum, bañ ñu cee dal. Waaye nag itam ñu daan def lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Li ñuy jëfal sëriñ bi ñu tànn ñun lañu gën a bëgg, xañ ko sunu bopp te jox ko sëriñ bi ngir moo ñuy may li nu bëgg àddina ak alaxira. Ci noonu nag la wéyee ba Cheikh Mamadou Moustapha jël liggéey bi ci 30 di ko wéyalee ci ni ko sëriñ bi diggeele woon maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba ni mu fi bàyyi ko Cheikh Mamar Talla Fall féete ko foofu. Penc mii nag Sëriñ Aliou ngi fi sanc 1954. 54 googu nag ci ndigalal Cheikh Mamadou Fadal ci la wéyal liggéey bi di ko def, di ko def ba ni mu fi bàyyee ko 78 sëriñ Cheikh Mbawar wéyal ko. Liggéey bi nag mooy li wolof yi naan ko yokkul yaa wàññi. Day mel ne ndab ya Cheikh Ibra Fall doon def buntu kër goo dugg tey def na ndab loola ay yéene, waaye mu def ko ba doublé ndab yi nga xam ne moom fa daan jógee di tàbbi. Kon loolu mooy jëfe ndigal ak liggéey bu nangu. Foofu lañ toll ci liggéey bi.
Jërëjëf sëriñ bi, comme ni nga ko waxee rek ci taarix, waaye mel na ni liggéey bi ci sëriñ Cheikh Fall Mbawar jotee, liggéey bi Sëriñ Aliou boobu, Sëriñ Aliou Fall, sëriñ Cheikh Fall Mbawar da koo gën a yokku ba fi mu toll nii tey ku gis liggéey bi xam ne yokku na ko.
Waaw, yokku na. Moom laa la junj léegi ne la bu fekkee dañ ne ca jamonoy Cheikh Ibra nangami dab la daan doon ak super bi, tey buntu kër Cheikh Ibra goo dem doublé na dab yooyu ay yoon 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 yoon. Ba noppi nag soppi melukaanu dab yet ci waneen melo, ndax ba fi Cheikh Ibra di ne foofa la jamono toll woon. Waaye nag bi ko jamono rombet dañoo daw topp ci, nga xam ne bëgg nañu fépp fu jamono toll te sëriñ bi toll fa rek, lu mu sori sori fas yéene nañoo xelu fekk ko foofu. Loolu moo waral nag moom it yëkkati gi nga xam ne yëkkati na ko liggéey bi ci gàtt yi, waaye liggéey bi yëkkati gi nga xam ne yëkkati na ko ci kumte yi, waaye yëkkati gi nga xam ne di yëkkati na ko ci soppi liggéeyin wi ak yaatal dab yi. Loolu moom liggéey la bu yaatu boo xam ne kenn ku nekk xam na ne gën naa yaatu bu baax a baax.
Gën naa yaatu Fall yaram. Ñu gis seen ànd ak waa kër sëñ Mortala, mel na ne loolu lu yàgg la ci soxna Fatou Diop Saer. Duñ jug nag ci di ko wax ndax dañ murid yi dañ ko rafetlu lool, te it loola xam naa ne sax lu jiitu suñu judd la loolu.
Waaw, loolu lu yàgg la, ndax maa ngi wax ne 1930 bi Cheikh Ibra Fall jógee, sëñ Mor Talla Fall daf ne dann Cheikh Mouhamadoul Moustapha ànd ak moom liggéey boobu. Waaye jamono yooyu it njabootu Cheikh Fat Soxna Fat Diop Saer gépp ni ñu defoon mooy tënku ci liggéey bu yaatu boo xam ne fu Cheikh Mor Talla teg tànkam ci waaxu wuti liggéeyal Cheikh Ibra Fall, bu geesoo gis Sëñ Aliou ci wetam ci jëf akuk njàmbaar akuk dox. Ndax wax nañu ne daana ko yut nag yoo xam ne ci bi nga xamee ne sëñ Modou Sa toog te sëñ Mor Talla di liggéey liggéey bi, bu masaan jóge Mbawoor jëm si Mbàkke wala jëm si Touba wala li ko wër, wax nañ ne nag yi daana takku takku goo xam ne daana mujj egg foo xam ne dañuy réer ci yoon wi, nga xam ne dëkk yi ñuy jaar ay nag dafay ruus des fa. Ba bu déwénee dañ fay jaar ñun leen yéen kat nag yi ngeen fi jaaraloon daaw, nag yi Baay Faal daf ci wala gàtt yi fi jaaroon daf cee am yoo xam ne dafa desoon ci dëkk bi ndax yaatu gi ba yëpp jotul woon a dem, xam ne dañ koy boolewaat ci lim bii ñëw. Wax nañ ne daana ko jox léeg-léeg 70 wala 7 ci ay lim yu takkoo takk yoo xam ne daana ko def ci gàtt. Bi nga xam ne sëñ Modou Sa jóge na fi te sëñ Mor Talla yor liggéey bi 3 at yu gàtt waaye yaatu ab liggéey, 50 muy 1950 ba 54 àggoon na ci sëriñ bi it moom amul woon ak bëgg muy sëñ Aliou lenn lu dul sëñ Mor Talla am réussite ci li nga liggéey bu yaatu bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ak doxin wi nga xam ne mi ngi koy dox jëm ko ci Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne waxtu wu nekk ak juróom da daan ñëw, waxtu wu nekk ay addiyam da daan ñëw, waxtu wu nekk it mbooloo moomu dañ daan ànd ak Cheikh Mor Talla ci liggéey bi ba mu am nu ba mu amee ko ni mu ko bëggee. Loolu nag la njaboot gi wéyal ba 54 bi sëriñ bi làqoo muy Cheikh Momar Talla, mboolem njabootu Cheikh Mor Talla Fall gépp it àndandoo ak ëttub Soxna Fat Diop jublu itam sëriñ Aliou Fall muy seen jëwrin ci biir toolu Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moo waral ànd gi. Am na jamono yoo xam ne sax kër sëñ Mor gannaaw sëriñ Mor te sëñ Aliou nekk fi, kenn ku ne la muy def te jëmee ko ci ndog yi, waaye la muy def te jëmee ko ci liggéey yoon wi daf daan ñëw rek jébbal ko sëñ Aliou. Ba ci sax yeneen njabootu Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Abdou Sakor bi mu fi door a kii it am na jamono yooyu li ëpp ci liggéeyam daf ko daan jofal ci sëñ Aliou. Loolu moo doon ànd bu rafet bi amoon ci seen biir. Loolu nag moo sabab bi sëñ Aliou làqoo te sëñ Abdou Aziz Fall, sëñ Sidi Fall ñu ko njëkk a toog yëpp xilaafa, gannaaw bi Cheikh Abdoul Aziz, bu waxtu wu nekk kër gu ci nekkit bu ñu fàggoo la ñu fàgg ba noppi ñu daje Ki gën a féete ndaw fekk ki mag, ñu àndandoo jiital njaboot gi ñu dem jëbal ci ko Sëriñ Tuubaa. Loolu moo waral nga gis kër sëñ Mor ak kër sëñ Basiirou Fall ak kër sëñ Aliou di ànd. Looloot daf ci wàlli sit loo xam ne bokkuk démb la, ndax ku ne xam na ne soxna Fat Diop Sayar, maam Sayar Diop mi ko meññ, ak sëñ Basiirou Fall, maam Awa Jaxate Diop mi ko meññ, ay doomi bàyyi lañ. Looloot moo dugal waa kër sëñ Baara Ndiaye ci liggéeyin boobu nga xam ne ànd nañ ko ak njabootu soxna Fat Diop Sayar te Cheikh Ibra Fall santaane woon.
Sëñ Ibra, xam naa ne kàddu yu mujj yi, ndax léegi tey rek ndogo yi war a départ, ngay ànd ak xale yi di sëriñ bi jox la liggéey bi ngay jiitu, ñuy topp ci sa ginnaaw. Mel na ne ñu ci ànd ak mbégte ak sawarte di weeru koor gi, feek fanweeri weer yi, feek fanweeri kii matut, fan yi matut, duñ tàyyi benn yoon ndax liñ lay gis ci kanam.
Waaw, loolu daf ñoo war rek, ndax diine moo laajul ab joxoñ dem leen defi nangam. Maam boo koy wax benn bi da nga leen koy joxoñ, beneen baaraam bi ci sa bopp la war a jëm, ndax yéen ci yem ab yem wàccuwaay, bokk itam même point d'égalité. Nga xam ne kon ànd liggéey bi rek, bu ñu ayal sala ci diine, ayal fala, teqiwul imaam bi teg fee jiital ñi ci des wala lu ni mel. Beneen bit mooy dem bi dafa am lu mu laaj, ndax ñii dem ñëpp tolloowuñ niveau, yemuñu ay jikko. Ñi ñi dajal ñëpp it seen niveau tolloowul, jikko yu bokkul. Kon dafay laaj mu am ci seen biir ñoo xam ne ay régulateur lañ doon, yoo xam ne bu ñu gisee loo xam ne am na lu mu mën a jur ci lu bokkul ci liggéey bi wala lu ko bëgg a xajamal, ñu mën a teel a taxaw. Ndax gannaaw liggéey boo xam ne Cheikh Ibra Fall wax nañu ne bu daan dem ci sëriñ bi, bu jógee ba sori dafay wax sëñ yaaram, yaaram ana diw lu mu wax ki ko woosi, mu ne ko nee na Ibra Fall nga wuy ji sëñ Bamba. Mu àgg suuf daal ne ko wuyul sëñ Bamba ci nopp moo dàqalem ci gémmiñ, daal ne ba turu sëñ Bamba de góor gu ko dégg da ngaa war a sangu ji farata, daal di laaj satalaam jàpp door a jógaat. Kon kooka kam jëm yóbbu fa baj-baj, kam jëm yóbbu fa puukare, kam jëm yóbbu fa ak ñàkk dal. Kon loola dafay baax bu nu tolloo ci fenn fi te am ndaw ñoo xam ne seen deret dafa toll ci yëngu ak yu ni mel, ñu xam fi ñu jëm fan la ak lan la ñu fay wuti. Ko defee nag yu mel noonu fiiru saytaane ak pexem daf ci yomb. Kon dafay baax ci giide leen, waaye dafay baax ci tett leen, te dafay baax itam ci dalal leen ba ñu xam lan moo leen yëkkati ba liggéeyu saytaane bañ cee tàbbi.
Ñuy dégg nga naan póotum tey kenn du ko wol ci naaju dem.
Waaw, loolu mooy póotum tey boo ko bëggee woowale naaju démb du wow, naaju démb jàll na te du dellu si. Loolu liñ ci jublu rek mooy buñ ne ayala sala ayala fala tisbaar, ayala sala ayala fala takkusaan, wax ko timis, goo ci jël rek bor topp la ci yow nga xam ne yaay aji def ji. Kon dafay mel ne pour sëriñ bi joxeñee ndigal, Baay Faal bu jóg dem suba ñu woote nga ne demoon naa démb, kon sa póotum tey wéeroo ko. Moom ñun li ñu wax rek mooy sami'na wa ata'na, loolu moo jur kàddu googu. Waaw, sant rek, sant bu baax ak ñaan suñu ni ñu tàbbee ci liggéey bi nii, ñu tàmbali ko jàmm, àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin, te daje ceeg ngërëmal ki tax ñuy liggéey. Waaw, loolu rek lañ ci wut, mooy liggéeyal yàlla jaare mu sëñ Tuubaa di suñu bunt, waaye ñu ci wut ngërëmam. Loolu mooy wax ji, di ci soññi mbokki taalibe yëpp itam, di soññi mbokki jullit yëpp ci liggéey bi ak taxawaay bi, ndax liñ ci xamee yéene nañ ko képp ku nu bokkal di wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah. Loolu daal ak soññi mbokki taalib yëpp ak fu Baay Faal ne, moo xam ne ndigal laa ngi nii, naaju démb weesu na, ñu ngi ci wu tey, kon nañ ci daal di jublu rek, waaw, te fas yéene koo amee defe ni ko sëriñ bëgge. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Comme ni leen ko toppalee rek fële nga xam ne mooy Touba Palene, fële ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, ñu ànd ak mboolem njaboot gi rek. Gis ngeen bool yi ni ñu ko yanoo sikar si Serigne Cheikh Ndoye Baye Fall, di ñaan suñu borom gën ko fee dolli yàggal te wéral ko. Noonu la ñu àndeek ñoom ba fii nga xam ne mooy résidence Cheikhoul Khadim. Dégg ngeen xasida yi noonu, Serigne baa ngi ci biir, waaye nii lañ ko fas yéenee ànd ak yéen rek ci mboolem weeru koor gi yëpp rek. Duñ bàyyi dara ci ndogo yi, fépp fu njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall di toggee ndogo dinañ fas yéene ànd ak yéen, won leen ko, won leen réalité bi nga xam ne njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall moom lañ nekkee ci weeru koor gi. Kon noonu la ñuy àndaat ak yéen ci yeneen jamono, ci yeneen buntu kër, ànd ak suñ mbokki caméraman yi, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci li ci dëng rek ci kàddu yi ñuy yëkkati ci weeru koor gi. Lu ci dëng rek ngeen xam ne doomu aadama moo matut, waaye lu ci jub rek nañ ko sant Yàlla. Kon ñu dem ak sëriñ bi, bàyyi leen ak sëriñ bi li sajib daawati bi maa faaxa sanni wa bi maa faaxa rabbi kula sununi. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.